Xibaar yi ci RFM.
1 heure di benn waxtu jot ca palais de justice ak place Soweto, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, Bachir Fofana di xaar ba léegi xam fu mu féete. Moom taskatu xibaar bi nekk tam chroniqueur, yoon di koy toppee siiwal xibaar yu dëgguwu la. Kuréelu opposition bi di tudd Nouveau Front Force Alternative di amal ndoxum ñaxtu tey ci ngoon, ñuy naqaru jàpp yu bëri ci réew mi ak dàq yu bëri yi depuis nguuru ko Diomaye Faye ñëw ba léegi. Député yi di daje ci subaak léegi ngir càmbar coppite yu nam indi ci règlement intérieur waa Assemblée nationale, maanaam sax yi doxal pencu ndaw réew mi. Yooyu lay coppite ñeel wàllu commission d'enquête parlementaire ak tam wàllu levée immunité parlementaire. Syndicat liggéeykat yi ci mbay mi banque seen loxo tey amal grève, ñuy naqaru di génne seen benn naataango ci commission bi joxe jiw yi ca Medina Sabax. Fekk nag beneen syndicat di syndicat des établissements scolaires universitaires di yëglu, ñoom ñooñu di naqarlu jafe-jafe yi liggéeykat université yi di jànkonteel. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yenn kay yi. Laata ñuy jeexale gis-gis di waxtaan tey wàllum candidat yi sam seen ndënd ngi jiite Fédération sénégalaise bu football nag ba njàngat ak tamit ëllëgu football bu Sénégal. Mu nekk li ci gën a fës ne si lu ñu ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Kadeer Lo Abdou Khad moo nekk ci machine bi. Mbokk ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar digg bëccëg gi dañ koy door ak mbirum Bachir Fofana, moom taskatu xibaar bi nekk tam chroniqueur, dellu na ci tribunal gannaaw retour bu parquet démb. Ñu koy toppee nag siiwal xibaar yu dëgguwul. Ñu jàpp ko nag moom Bachir Fofana gannaaw kàddu yi mu yëkkati woon jëm nag ci mbirum njoxem marché jënd oto pour Assemblée nationale. Ci mbir moom sax la ñuy des ak mbootaay gi ëmb taskatu xibaar yi ci Sénégal di CAP. Ñoom nag yëkkatiñ ci ni kàddu di naqarlu jàpp gi ñu jàpp Bachir Fofana àllarba ba léegi. Ñoom nag jot nañ sax jox tànku jàmm, dem gisee que président Assemblée nationale El Malick Ndiaye bi ko porte plainte ngir mu daal di génn plainte am bi. Su ko defee jàmm ne ñooy. Waa CAP nag di ñaawlu xoqatal yi nga xam te ne ñi ngi koy teg ci réew mi, ñii di taskatu xibaar yi, naka noonu tam ñii di chroniqueurs yi. Wax ci leneen di waa police nga xam te ne opération am solo la ñu amal, di nag ay samba boy yoo xam te ne ci xarala yu bees yi leen doon jaar di nax nit ñi ak di yóbbu seen alal. Nee na nag li ñu jot yóbbu toll ni ci 10 milliards, ñeenti tegagul nee na loxo. Leeral yeeg Mohamed Ali mu baax.
Arnaque bi en ligne la doon amee. Police nag dafa def pexeem ba enquête ba xam ñan ñoo nekkoon ci gannaaw interface yooyu lee. Boo joué, dañ la doon ne nga investir en ligne. Boo investir, ñu ne da ngay gagné, waaye boo xoolee bu baax, arnaque la woon, ndaxte boo gagné doo mën a retirer dara. 57 000 transactions jot nañ ko comptabiliser. Te boo calculer en tout, enquêteurs yi lu ñu gis ci wàllu préjudice global bi mën na atteindre 10 milliards de francs CFA. Réseau bi nag amoon na organisation bu baax, ndaxte ñenn ñi fii lañ nekkoon, ñeneen ñi nekk à l'étranger, ci pays bu sorewul Sénégal. Ngir ñu brouiller piste yi, dañ doon utiliser ay passerelles numériques ak crypto-monnaie ngir def blanchiment xaalis boobu lee. Ñeenti nit jot na leen jàpp, yóbbu leen ci procureur de la République. Naka noonu itam police jot na saisir matériel. Investigation yi mi ngi continuer. Police nationale mi ngi alerter nit ñi éviter yenn offre yoo xamante ni day am ci internet, ñu ne la da ngay gagné xaalis, gagné bu gaaw. Kon bu fekkee ni am na doute, ñaax nañ Sénégalais yi ñu woote police.
Mohamed Ali Mouba, 4 minutes moo tegu ci une heure ca Medina Sabax ak Kaymoor nekk ca diwaanu Kaolack.
Ak RFM, kumpa tàggoo nak yéen.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di Assemblée nationale nga xam te ni député yi subaak léegi ñi nga amal séance plénière mu jëm nag ci càmbar proposition de loi bu ñeel indi coppite ci doxinu Assemblée nationale. Ñu mu bokk ci nag wàllum lii di taxawal ay commission d'enquête parlementaire, gën a dooleel ko, naka noonu tam wàllum yëkkati malaanu kiiraayu député bi ak tamit taxawal benn chaîne parlementaire. Lu wax ci ni nga ñi nga xam te ne ñoo bokk ci opposition bi te bokk ci kuréel mbootaay gu bees gi di Nouveau Front Force Alternative, NFA, ñoom tey jii ci ngoon daañu amal doxub ñaxtu ci Ndakaaru. Li ñuy ñaawlu mooy dàq yu bëri, naka noonu tam jàpp yu bëri ci réew mi. Nee na loolu nag dafa war a dakk. Manifestation boobu sax am nañ ci ndigalu kilifa yi, waaye li ñuy naqarlu moo di ne bind ñu koy jox leen, dañ leen ko wax nii rek, te loolu nag mi ngi commencé bëri ci seen gis-gis. Dañuy déglu coordonnateur bu NFA, Djiby Ndiaye.
Marche déclaration dong la, da nga war di yëgal autorité bi rek, autorité bi encadré la. Waaye gannaaw réew mi moom liberté yi léegi daanaka dafa ndërmeelu. Fi mu toll nii, ki nga xam ne moom lañ fa yabaloon muy suñuy ndaw dem na préfecture de Dakar. Waa préfecture de Dakar xamal nañ ko ni ko marche bi autorisé nañ ko, waaye kayit bi nag ñi ngi koy dawloo, nee nañ ko na dem commissariat jëppal. Donc loolu ay genre xeex la yi ñuy xeex ak di ñu sonal, parce que loolu léegi dafa xaw a xew ci réew mi. Bu ngeen seetloo, depuis un certain temps, kayit bu ñu lay autorisé marche duñu la ko nangootu jox, dañ koy denc ñoom ba mu neex leen, ba marche bi des ay une heure de temps, 2 heures de temps, ñu soog lay génneel kayit bi. Loolu pour bañ nga mobiliser, bañ nga wax ak nit ñi, bañ nga woo nit ñi, bañ sénégalais yi yëg ni autorisé nañ ko pour ñu ñëw. Loolu lañ si jublu ñoom. Waaye incha allahu sénégalais yi daañu génn. D'abord boo xoolee jamono ji fi mu toll nii Sénégal, li gën a ñor jamono ji te ñu bëri di ko fàtte nag, am na sax ñu siy wax abaana, mooy 30 000 sénégalais yi nga xam ni tey dañ leen dàq fi seen bérébu liggéeykaay, ñu ñàkk seen payoor, ñàkk seen sutura, ñàkk seen teranga. Mu nekk ñoo xam ni boobu ba léegi ñi ngi jooy, ñi ngi yooxu xoxatal gi nekk ci réew mi, jàpp tëj beeg tëjji bi. Gis ngeen seen naataango Bachir Fofana, li mu wax dugal nañ ko ci kaso ba fi mu toll nii daanaka bu ko Yàlla suturaalu boo deful ndànk ci mandat dépôt la jëm. Muy lu ñuy ñaawlu. Ñu seetlu nag réew mi depuis ba ñuy toogee ba léegi, lépp luñ fi diggee woon ci wàllu justice respecté wuñ ci dara. Article 80 bi ñu fi diggoon ne dafa xaraam nañ ko dindi, article 80 tey lañ ci gën a jàpp. Le doyen Moustapha Diakhaté, article 80 boobu moo ko bàyyi ci kaso bi. Ñu gis article 254 bi nga xam moo nekk ci code pénal bi, procureur di woote di tëji tijji, article boobu ba tey mi ngi ci code pénal bi. Kon boo ko jëlee nga xam ni ñun ba ñuy def changement, li nga xam ni sénégalais yépp lañ doon xaar si ñi mooy wax dëgg Yàlla ci wàllu justice mu bañ ci nekkati coow, justice nekk loo xam ni waratul nekkati débat, justice nekk loo xam ni waratul nekkati loo xam ni daf ñuy tardel.
Mu nekkoon Djiby Ndiaye di njiitu Nouveau Front Force Alternative NFA. Ñoom ñi amal tey doxub ñaxtu buñ jullee juma ba noppi lay doon. Mu nar a am nag marche boobu diggante rond point Liberté 6 ak rond point Foire. Liggéeykat yi nekk ci mbay mi ñoom tàmbali tey grève benn fan. Li ñuy naqaru mooy seen benn naataango di Aline Gueye dañ ko génne ci commission yi teewoo mbirum joxe jiw yi ak engrais yi ca diwaanu Médina Sabax. Loolu lañ gis ne tegul ci yoon, ndax ñuy sàkk ci kilifa yi ñu daal di jubbanti njumte googule. Mor Diouf mooy secrétaire général bu SYNTAS, syndicat technicien et travailleur agriculture SYNTAS. Ñu déglu ko ci micro Oum Kalsoum Ly.
Aliou Gueye dañ ko reproché liste boo xamante ni woon dafa am ay producteurs yoo xamante ni bi mu defee vérification yi ci war, dafa gis ni dañ cee dugal ñoo xamante ni duñu ay producteurs. Gis ni tamit dafa am ay doublon, mu jël loolu eggale ko ci ay kilifaam, wan leen ni ñii kat yayoowuñ am jiw. Loolu nag dañoo jàpp ni bépp travailleur bu ko def ci fi ñuy waxee jub jubal jubanti, fi nga xamante ni dañuy jël ay milliards yu bëri di ko def ci subvention bi, ñu taxaw temm pour que subvention boobu di egg ci baykat bi, kooku dañ ko war a jaajëfal, mais kenn waru ko di ko xoqatal wala di ko génn ci ay commission. Loolu moo tax SYNTAS jël na say responsabilité pour sóobu ci grève bu 24 heures suba ci àjjuma, ba pare dakkal banque suñuy loxo ci bépp commission boo xamante ni dina séddale jiwu, boycotté ko pour wax gouvernement du Sénégal milliards yi nga xamante ni mu ngi koy dugal ci semence bi, di ko dugal ci engrais bi. Dañu gis ni baykat yi at mu jot ñu ngi naan ñoom gisuñu ci dara. Ñun agent de technique de l'agriculture, ñun ñooy ñi nga xamante ni ñoo war a taxaw temm pour mën a xeex loolu, pour mën a fexe ba alal jooju muy subvention bi di jiw bi jëm ci baykat bi.
Mu nekkoon Mor Diouf, syndicat liggéeykat yi nekk ci mbay mi. Beneen syndicat di syndicat travailleur établissement scolaire universitaire ñi nekk ci njàng mi, ñoom nag di naqarlu jafe-jafe tar yi nga xam te ne ñi liggéey ci université yi ñi ngi koy jànkonteel. Nee na nag dund reyaan dëgg la ñuy dund jamono ji, tax nag ñuy sàkku ci kilifa yi ñu daal di jubbanti mbir yooyu la. Ñoom nag dañoo gis ne daal beddi dafa am nu ñeel yooyu li liggéeykat. Dañ ciy déglu Ousmane Ndiaye, secrétaire général seen syndicat bi, ci micro Lamine Ba.
Bi nu ñëwee fii ci université, xam na ni liggéeykatu université Assane Seck de Ziguinchor ñi ngi jànkoonteel problème yu méttee méttee métti, ndaxte li xew ci centre des œuvres universitaires yépp ci Sénégal moom moo xew ci université Assane Seck. Ñu fekk fii personnel boo xam ni ñi ngi leen di dëggaate, personnel boo xam ni ñi ngi nangu seen ay àq ak seen ay yelleef, personnel boo xam ne am nañu ay indemnité yoo xam ne nangu nañ ko ci ñoom, ñoo xam ne sax ñi ngi leen di daan mesure disciplinaire comme si ñoom dañu tooñ wala dañu commettre faute grave, mooy rétrogradation. Te rétrogradation bu dee sax ci personnel bi yoon da ko tënk, mais boo demee ci délégué du personnel bi fa la ëpp doole. Waaye fii gis nañ fi délégué du personnel yoo xam ni rétrogradé nañ leen te teguñu ko fenn, ndax une rétrogradation dafa war a am une autorisation Avis conforme inspecteur du travail. Yooyu yëpp nag ñu jàpp ne autorité yu bees yi waruñu def lu néew li nga xam ne autorité yi fi jóge woon def nañ ko, ndax autorité yi fi jóge woon nag, lu nu mënte wax, am na lu nu defal enseignement supérieur, am na lu nu defal parti bi.
Mu nekkoon ki nga xamante ne mooy Ousmane Ndiaye, jiite syndicat des établissements scolaires et des universités. Wax ba léegi lu soxal njàng mi ak concours bi di Ma thèse en 3 minutes 180 secondes. Ren nag Malang Seydi nekk ci université Cheikh Anta Diop, école doctorale, moom moo jël ndam ni. Moom nag moo gagné ci final bi ñu doon amal démb ca Bambey. Mu nar a nag représenté Sénégal ci final bu mag bi nga xamante ne àdduna bi ñoo koy seq, war ko amal ci réewum Roumanie. Babacar Diouf ci leeral.
Ci 3 minutes nga présenté liggéey boo xam ne def nga ko ci ay at. Lii dey dafa laaj xarañte bu mat sëkk, rigueur. Loolu yi la Malang Seydi def. Moom de doctorant la ci école doctorale ETOS bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar.
C'est question de travailler sur la cosmologie moderne et la compréhension de l'univers. Problème et enjeux scientifiques et épistémologiques. Et l'hypothèse que j'ai proposée pour dépasser les limites de la cosmologie moderne était celle de faire recours à une approche spirituelle. Et cette approche spirituelle repose ou passe par le corps, notre propre corps. Ce corps peut nous mettre maintenant en adéquation, effectivement.
Final national concours Ma thèse en 180 secondes, ñu amal ko alxames bi ci université Alioune Diop bu Bambey, ci teewaayu recteur bi, professeur Ibrahima Faye.
Remercier aussi doctorants yi nga xamante ñoom ñëpp participer nañ ci organisation bi. Comme ni ma ko waxee sànq rek ci nasaraan, université sénégalaise moo gagné, kenn perte ko. Profité waat ci occasion bi remercier, féliciter le vainqueur bi, Malang Seydi de l'UCAD, di ko encourager, di ko jaajëfal et di ko ñaanal aussi, comme moo yore drapeau Sénégal, fi mu war a dem Roumanie représenter Sénégal, mu indi fa ndam.
Événement bi nag, ñu bëri ñi nga xam ne seen xel màcc na ci science teewoon nañ fa. Ñu mën ci ràññee professeur Lamine Gueye, nekkoon recteur université Alioune Diop bu Bambey ak directeur de l'enseignement supérieur. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf wax ci nappkat yi nga xam te ne pare yenn saa yi seen gaal day suux géej wala ñu am jafe-jafe ba ci ñàkk seen bakken. Loolu nag nee nañ lu toll ci 6 nit jot nañ ko ci am foofu ci diwaanu Mboro. Waral sax ba ñi nga xam te ne ñoo yor wàllu napp ci diwaan ga di xool ni ñuy ñaaxee nappkat yi ngir ñu gën a moytu buñ demee géej. Cheikh Anta Diop.
Ay accident ci géej gi fii ci Grande Côte bi lu ñuy faral di nemmeeku la ci diggante Mboro ba Fass Boye. Loolee tax waa service départemental pêche surveillance bu Mboro jóg ngir gën a tàggat nappkat yi fare ci Fass Boye ak Mboro. Cheikh Claude Ndong mooy chef de service bi nekk fii ci Mboro.
Kayar, Mboro, Fass Boye ba Ndar. Géej bi, la mer est régulièrement très agitée. Géej bi day faral di yëngu. Boo xoolee au niveau du Sénégal, 60% donc des accidents en mer ci Grande Côte bi lay am. Voilà moo tax ñuy fexe di jéem a sensibiliser pêcheurs yi pour ñu jël ay seen disposition, mesures de sécurité, surtout bu ñu dem géej. Da ngay gis ay pêcheurs yoo xam dañuy yor seen gilet def ko ci biir gaal bi te duñ ko sol. Gilet vraiment bànqaasu géej la. Surtout ak plage bi nii ak vacances yi nga xam la plage vraiment est très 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 fréquentée ci période yi.
Li ci ëpp solo mooy sapeur yi nga xamante ni ñëw nañ fi yokk ñu xam-xam ci danse yi ñuy am ci suñu liggéey. Géej gi ñu am dafa xaw a grave, muy géeju Mboro, te suñu ñaar dañu am ay jafe-jafe comme ni ko Gert waxee, te parfois da ngay gis mool mu jóge ci géej gi lab.
Ci diggante Mboro ak Fass Boye jàpp Xonjo, ndaw ñu bëri dañuy ñëw ci vacances yi di fi sangu si, waaye dañuy faral di nemmeeku ay lab yu bëri, ñu ci bëri am ñu ci ñàkk seen bakkan. Loolee tax tàggat nañu ñu ñuy duppee ay requin sauveteur ngir ñuy wattu plage yi. Youssoufa Diop jiite ñii di surveiller plage yi nekk fii ci Mboro.
Parce que plage bi niñ koy fréquenter dafay bari ay nit.
Samedi 6 dem ko nan keroog ñun ñoo def seen tolaay kàttan te génn leen, ñooñu ñëpp dañuy ñëw place te xamuñu ndox.
Ñii di ay nappkat ak ñuy sauver ñi lab ci diggante Fass Boye ak Mboro, ñoom sàkku dañ ci jëwriñ yor wàllu napp gi mu taxawu leen, ndaxte nee nañu amuñu benn matériel. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop wax ci wàllum wér-gu-yaram ak jàngoro roño yi nga xam te ni day def loraange yu bëri ci réew mi, waral sax ba ñi nga xam te ne ñooy borom xam-xam yi di xool yan pexe la ñu mën a tëral ngir nit ñi mën a mucc ci jàngoro yooyu. Nee na nag bëri na fi lool te nag fokk ñëpp jukk taxaw moytu lépp lu ko mën a joxe feebaru roño yooyu la.
Ndeye Mati Dieng.
File ci Sénégal, feebaru roño bi mu ngi wéy di dal askan wi, naka noonu itam jàngoro yi nga xamante ne moo ko mën a andi. Docteur Mamadou Moustapha Diop moom la ñu dénk bànqaas bi xeex boobee jàngoro.
Tey jii mën nañu wax ne dafa lëmbe jamono, mais surtout Sénégal. Dernière enquête bi dafa wane ni boo jëlee 100 Sénégalais, ñeent ñi gën ngaa néew am nañu li ñuy wax maladie rénale chronique. Te boo ko seetee, lu toll ci 2000 ba 4000 at mu ne dinañ àgg fi ñuy wax stade 4 ak stade 5. Faaw ñu defal ko lu ñuy wax dialyse. Ñu ràññee ci tension ak diabète, muy feebar yi nga xam ne dëgg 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 ñoom ñooy joxe maladie rénale, ñoom ñooy yóbbu nit dialyse. Tey jii am nañu xayma yooyu ci Sénégal, mais région bu ne aussi am nañu xayma yi.
Feebaru roño boobu sax bokk ci jàngoro yi nga xamante ne ñooy gën di faat askan wi file ci Sénégal, te moo ne de nguur gi dugal na ci koppar bu takkoo takku ngir xeex ko. Ci juróomeelu congrès de néphrologie bi le nag, ñu xamle ni dañoo war a gën a yokk anam gi ñuy fagaroo, naka noonu itam lëkkaloo ak yeneen dëkk yi. El Hadj Farika mooy secrétaire général bu Société sénégalaise de néphrologie.
Et nu ñuy def nag pour fagaru ci feebar bi ñu koy fajee mooy dialyse bi, nuñ koy gën a améliorer mu mën a accessible ñëpp, et surtout également nu ñuy mën a def lu ñuy wax transplantation rénale, parce que mooy traitement bu gën ci feebar roño, économiquement moo ëpp solo.
Ci le weccante xalaat nga xamante ne mu ngi dox ci diggante ay dëkk Europe ak yu Afrique, dinañ ko amal ci diirub 3 fan file ci Saly. Buñ ci génnee nag, dinañu tënk ay mbir yoo xamante ne dinañ ko jébbal dëkk yi ko teewee ngir ñu gën a xam naka la ñuy def ba xeex feebaru roño bile. Lu ni mel sax moo tax ñu amal juróomeelu congrès bu néphrologie, Sénégal aaye ko bile yoon. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng, bu ñu jógee Mbour dañuy continuer dem ba Fatick, wax lu soxal wàllu mbay mi ak waa ARD, agence régionale de développement ba fa nekk. Ñoom nag jëli matuwaay ngir gën a suqali mbay mi, naka noonu tam xeex liggéey ci di avancé ak tamit luy suuf si ñuy bayee di saf xorom. Ci loolu yëpp nag, nee leen li ko waral mooy coppite yi am ci jaww ji, te nag moo tax nag ñoom ñi am na ay jafe-jafe. Waa ARD ànd ci ndaje boobu ak fonds d'adaptation fonds climat. Leeral yeeg Aminata Goudiaby.
Ay gox yu bëri yu nekkee ci région bu Fatick, changement climatique daf leen sonal loolu. Mi ngi feeñ nag ci ay suuf yoo xam ne amatul benn doole, mbay moo xam ne daanaka li muy joxe ci rendement bëreetul. Te itam am na ci gox yi nga xam ne ñoom ñoo féetee ci wetu géej gi, érosion côtière daf leen sonal. Djidiack Faye moom mooy directeur agence régionale de développement bu Fatick.
Région Fatick, mbéy mi sooxe na ndax variabilité pluviométrique, te étude bi ñu defoon, gëstu bi ñu defoon ci région Fatick, loolu da cee gënoon. Mais aussi gisoon nañ ne teenu seyaan yi yëpp aussi dafa amoon xorom de biseau salé moo doon yéeg ci kaw vallée morte du Sine. Donc région Fatick am na ci partie yoo xamante ne bu ginnaaw mbéy amuñu activité économique, te loolu day yokk lu ñu tuddee vulnérabilité.
Ab programme bu yaatu nag boo xam ni dañ ko fas yéene doxal ngir xeex lépp luy changement climatique. Agence régionale de développement bu Fatick nag am na financement bu jege 3 milliards de francs CFA. Waa fonds d'adaptation au changement climatique nag ñoom ñoo leen ko jox.
Ci la ñu sukkandiku nag ci étude boobu, benn projet note conceptuelle déposé ko fonds d'adaptation, mu nekk kuréel boo xam ne day financer projet yi nga xam ne dañuy xeex changement climatique. Alhamdulilah, mois d'avril bi passé la ñu xamal ne suñu projet boobu dañ ko validé, mu ngi toll ci 3 milliards yu manqué tuuti.
Ñoom ñu ni nag ay action yu am solo fas yéene nañ ko cee def, mu jëm ci wàllu reboisement, defaraat suuf si nga xam ne moom moo yàqu woon ba baykat yi mën koo jëfandikoo. Baykat yi itam ñu ni daañu leen former ci pratique agricole yoo xam ni ñoom ñoo gën a méngoo ak changement climatique. Ne ñu itam daañu teg ay pexe yoo xam ni dana wàññi xeex lépp luy érosion côtière. Agence régionale de développement ñoom nag nee ñu ay at a ngi ni ñuy xeex ngir rek wàññi dégâts yi nga xam ni moom la changement climatique di indi. Directeur bi nag di wax ne jotagum nañoo def ay jéego yu bëri ci gox yi nga xam ni ñoom la changement climatique yi gën a sonal ngir soulager askan ya fa dëkk. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby. Dañuy des ci mbay mi, wax lu soxal mbayum ceeb mi. Ña nekk ca Kaymoor nag, nekk ca diwaanu Nioro, jox na leen koppar yu toll ci 800 millions, 800 millions, ngir jàppale leen ko. Loolu nag su ko defee seen liggéey gën a mën a jëm kanam. Liñ ci jublu nag mooy fexe ñi bay ceeb ci at mi yëpp, wante tam su ko defee Sénégal mën a yegg ci bay di dundee ci wàllum ceeb. Dañ ciy déglu ki ñu dénk wàllum projet chaîne valeur yi, lépp lu soxal wàllum ceeb ca ministère agriculture, docteur Waly Diouf, ci micro Fatou Mbow.
Ministère agriculture, équipement rural ak souveraineté alimentaire dafa jàpp ne fii di Kaymoor zone bu am potentialité la. Potentialité yaatu na lool ci wàllu mbéy ceeb, mais ci wàllu mbéy de façon globale ak ci wàllu càmm. Mais nag aussi zone bu am ay jafe-jafe la, ndax ndox mi fiy jaar dafa bëri bariwaay boo xamante ne ba léegi kenn maîtriser wu ko. Comme ministère moom dafa jàpp ne c'est une véritable révolution agricole moom la ñu war a tàmbale fii Sénégal, mooy fexe ba noor ak nawet yëpp ñu fi ciy béy. Loolu nag pour mën a nekk, il faut que effectivement am ouvrage yoo Dañ ko fiy def ouvrage yooyu nag, tàmbal nañ ko fii. Buñ paree ci ouvrage yooyu, am na forage yoo xam aussi dañ ko fi def. Loolu yëpp pour permettre à ce que li ñuy wax ndoxu taw bi, bu ñëwee ñu maîtriser ko, ñi fi dëkk mën a béy noor ak nawet, ñu wàññi lor yi. Mais comme changement climatique aussi dafee dafa nekk, moo tax ñu def ci forage au cas où mu am jafe-jafe ci ndoxu taw bi, ñu mën a compléter, ndax forage bi nag système solaire lay nekk, donc solaire moo koy xel di alimenter. Loolu daal nañu permettre noor ak nawet population yi mën a béy. Diggante Kaymoor ba jàpp Jigimar, liñ fi jàpp mooy war nañ fi laal lu mat 7300 hectares. Alors xam naa ci xayma xaalis nag dana mot presque 787 millions, moom lañ fi war a investir yëpp.
RFM bitim réew.
Yegg si ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg Anna Rocha. Soxna Anna, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Ndiogou.
Nañ koy tàmbalee ak coow la ci penkuk République démocratique du Congo. Ñi nga xam te ne nag ñoo RDC ak waa Rwanda war a xaatim tey jii déggoo jàmm boo xam te ne Amérique moo nekk ci gannaaw.
Mu di xibaar boo xam ne mu ngi tukkee ci département d'État américain bi. Cérémonie de signature déggoo boobule war nañ ko ki di secrétaire d'État Marco Rubio moo ko war a jiite, war ko teewee nag ministre des Affaires étrangères bu République démocratique du Congo ak bu Rwanda. Texte bi nag nee nañu xaatim nañ ko 20 fan ci weeru juin gi ñu nekk foofee ca Washington, gannaaw 3 fanu waxtaan. Awa Mbaye.
Ci déggoo boobu jëm ci wut jàmm, bokk na ci fexe ku nekk ci réew mi nga féetee dakkal fa fitna yi, tekki ngànnaay yi ci groupe armé yi nga xamante ne bokkuñu ci nguur gi. Loolee di ay poñ yoo xamante ne lim lañ ko ne war naa bokk ci accord bi nga xamante ne war nañ koo xaatim. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yu tukkee ci porte parole adjoint bu département d'État américain Tommy Pigott, moom sax wax na ci kàddu yi ne ci xaatim bi rek la ñu mën a yaakaar ne jàmm mën naa dellusiwaat ci réew yi. Washington nag am yaakaar bu rëy nag ci accord bi, ndax dafa bëgg jàmm dellusiwaat ci yooyee diwaan, ñu teg fitna yi ci suuf, suqali koom-koom yi. Bu ñu sukkandikoo ci APA News, nee na ci biir continent bi nag tànki dox jàmm yi mi ngi bari, ba tax activité yi ci gën a fës ci talaata ji sax, ki nga xamante ne moo fi nekkoon président bu Nigéria di Olusegun Obasanjo di ndawal Union africaine daje nag kii di njiitu réew bu Rwanda di Paul Kagame. Ñu fàttali ne ci weeru mars bi ñu jugee ca Doha, président bu Rwanda ak bu Congo daje woon nañu fa ba xaatim ne dañuy wéer ngànnaay yi ca penku RDC, waaye rebelle yu M23 dégguñu ndigal ba tax ñoom dañoo wëyal seeni fitna.
Awa Mbaye, ana wéy wax ci wàllum yoon ak Cour africaine des droits de l'homme. Tate boobu daal dina gàntal recours yi Laurent Gbagbo ak Guillaume Soro.
Ëttu ate bi daal dina wax ne requête yi nga xam ne moom la Laurent Gbagbo ne woon président bu Côte d'Ivoire ak Guillaume Soro ne woon premier ministre foofee ca Côte d'Ivoire, daal dina gàntal kon seen requête, daal di ko jugé irrecevable. Mu di dogal boo xam ne day dëggal kon radiation ñaari nit ñooñu ci liste électorale yi foofee ca Côte d'Ivoire, 4 fan dong laata élection présidentielle bi nga xam ne war nañ ko fa amal. Ci élection boobee nag, RHDP di parti au pouvoir bi nee na moom daal amul beneen candidat bu dul Alassane Ouattara. Mu di kaddu bu tukkee ci porte-parole parti bi ci ab conférence de presse bi nga xam ne mu ngi ko doon amal niki démb alxemes ca Abidjan. Loolee nag gannaaw congrès bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ci fan yi ñu génn. Kobena Adjumani lay wuyoo, ñu déglu ko ci micro Gobia Yabi foofee ca Abidjan.
Man jàpp naa ni Alassane Ouattara dina nangu nekk suñu candidat parti. Nuñ ko jàppee mooy que ñun dugg nañ déjà ci campagne électorale, parce que am nañ suñu candidat, te kon congrès bi moom mi Alassane Ouattara la choisir. Donc gis na ni que vraiment président Ouattara mi ngi xool ndax dina ko nangu, mi ngi réfléchir. En attendant ñun ñu ngi continuer liggéey, et jàpp naa ni président bi dina jël décision nu mu gën a gaawee. Ñu ngi ñaan Yàlla nu mu gën a gaawee mu d'accord ak luñ ko proposé, mu nekk suñu candidat. Waaye nag, quelle que soit décision bi mu mënta jël, jàpp nañ ni suñu parti moom dina gagner élection yi. Pare nañ en tant que parti au pouvoir, dinañ gagner.
Et à la tête de l'équipe, il y a un chef qui est le capitaine, le président Alassane Ouattara.
Wax léegi ci kuréel gi Médecins Sans Frontières. Ñoom nag ñu ngi sàkk ñu daal di dindi li nga xamante ne mooy fondation humanitaire jëm ci jàppale ñi ngi di waa Gaza.
Médecins Sans Frontières ci ab communiqué bi nga xam ne RFI moo ko daal di siiwal, daal di ñaawlu kon Fondation humanitaire pour Gaza, di kuréel boo xam ne dañ ko taxawal benn weer ci ginnaaw ngir kon séddale lekk ca Gaza. Israël ak États-Unis daal di ci jàpp ngir taxawal boobee kuréel. Kon Médecins Sans Frontières ci bataaxalam dafa jàpp ne kuréel googu li ko tax a jóg du lenn lu dul humilier doomu Palestine, ndax am mayu leen benn choix lu dul tànn diggante dee ak xiif wala risquer seeni vie ngir am quantité bu néew ci lekk.
Jaajëf soxna Anna.
RFM Sport.
Yegg si kon ci xibaaru tàggat yaram, àdd ceeg Diagne Malal Junior Diagne, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay as Ndiop.
Malal mu doy waar, doy nga waar Malal.
Ah.
Malal yaa doy waar.
Lay doon.
Dañuy tàmbalee lu soxal wàllum basket ak final diggante AS Ville de Dakar. Moom nag ñi ngi waajal bu baax seen final.
Ñi ngi ci di waajal nag final retour bi ñu jàpp nag bés ni ëllëg, ndax démb lañ doon amal final aller yi ci góor ñi ak ci jigéen ñi. Ñoom ñoo ci jël raw gàddu gi, dañoo daar sa ndark ci wàllub jigéen ñi 66 46, si ñii nag di góor yi ñu gagné 62 48. Naka nag la ñuy fas yéene waajal jongante retour yi? Ñi nga xam ñooy tàggat AS Ville de Dakar di Ahmed Camara jot na ca yëkkati ay kàddu, wax nag naka la fas yéene jongante ëllëg ak waa Jeanne d'Arc ngir dégg daal yi.
Match bu physique la woon, donc dafay day ñaari équipe yoo xamante ne dañu bokk nature jeu, bokk identité de jeu. Il est vrai que du yomb ci ñaari côté yëpp, c'était vraiment difficile. Donc du ñu def lu dul encourager suñuy joueurs, di leen wax ne préparer leen waat, parce que dans 2 jours dañuy jouer waat beneen finale. Donc finale bi, ce n'était que l'entrée. Je pense que samedi incha Allah mooy la partie décisive. Donc ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla mayaat ñu ndam comme nu ñu mayee tey, mais xam nañ ne du quelque chose bu yomb. Donc ce sera pas facile samedi, dinañ croiser le fer et puis ñaan Yàlla mu may ñu ndam comme d'habitude.
Ñu déglu léegi nag ki nga xam ne moo di Mouhamed Sène, coach Jeanne d'Arc bu Ndakaaru bi. Nee na dëgg la, jongante bu njëkk bi am nañ ci jël, waaye am na yoo xam ne bu ñu ko joyantee rafet nañu jot ci des. Ñu déglu ko.
Dañu joué ak équipe boo xamante ne am na doole, jéem nañu xëccante ak moom, Yàlla may ko ndam, ñu ngi koy félicité bu baax. Non, lépp dox na, on a joué, on a joué, xawoon nañ sonn. Maintenant final la, il faut pas que gars yi yaakaar ne tamit JA équipe la boo xam ne day ñëw magie. Ñu ngi joué ak équipe bu gën a mag ci championnat bi. Gis ngeen équipe bi, c'est des joueurs yu jóge BAL. Je suis très fier, je suis très fier, kontaan naa si sama joueur yi. Samedi damay gagné incha Allah. Samedi ma damay gagné laa la wax. Affaire bi xaw ma nu ñaata point lay gagné, mais samedi naa gagné incha Allah.
Kon yëf yi Marius Ndiaye lay xewee ëllëg ci samedi gi ñu seetal ba xam kan moo war a nekk nag champion du Sénégal, ndax dafay nekkaat AS Ville de Dakar mbaa dañ leen di utu mu nar a doon Jeanne d'Arc bu Ndakaaru yi.
Gannaaw basket, dañuy wax léegi lu soxal wàllum football ak 30e journée, journée bu mujj bu championnat bi dimanche.
Ci la ñuy xam kan moo war a nekk champion du Sénégal. Ñi gën a jekku mooy Jaraaf ak waa US Gorée. Jaraaf a jiitu, topp ci moom Gorée. Jaraaf dina dajante ak waa HLM bu Ndakaaru, Gorée laale ak waa Guédiawaye Football Club. Ñii di waa Jamono Fatick ñoom dinañ laale ak waa Dakar Sacré-Cœur. Linguère ak waa Walidane la ñuy jonganteel. Gorée moom dafay yaa jongante ak ñii di waa Guédiawaye Football Club. Génération Foot la Ligue Pikine, Sonacos ak Teungueth FC ci kaw. Jaraaf moo ca nekk, 51 la am ci poñ, waaye moom ak Gorée ñoo tolloo ay poñ. Li mu ko du ëppalee mooy li mu dugal si ay but. Go Wakam moo nekk si ñetteel bi place. Ñu jeexal ak wàllu làmb.
Wàllum làmb ak kii di Ñang bu ndaw, moom nag muy dëkku ama neex.
Dinañu bëre dimanche. Gaston Production te Makkan Mbeng jiite ko, moom moo tëgg boobu les combat. Ñu ni nag moom ñaabu ndaw mi ngi dëkkanteek Amaneex. Amaneex nag ab lébu la bu dëkk Tëngéej, di fas yéene ñëw bëre si ak rakkam ñaabu ndaw waree Géejawaay. Nii nag daal dina def kem kàttanam ba jàll examen bi ngir mën a dem ca mag ña jongante ji ak ñoom. Ama Neex nag ni ko tegal na ko ay ndëgg sërëx yoo xam ne bu ca yegsee dina xam ni ku la jiitu ci nekk moo lay wan nooy toogee. Am na ci yeneen combat yu bëri yoo xam ni Makkan Mbeng tëgg na ko ca arène nationale lay doon. Loolu nag dimanche ji lañu ko jàpp. Altine bu nu xëyee dinañu ci indi ay xabaar ba xam naka la wànnante di mujjee ak gëtam ci yooyu les Ku mën ñoom ñaar.
Ku mën ñoom ñaar? Waaw, diggante Ñang ak Boy Ñang.
Ak Amaneex.
Waaw.
Ah, bu arbitre sifflé ba ñu bëree ba ñu diw moo daan. Ci dañuy xam kan moom mën. Li wérteur mooy Ñaa bu Ndaw xale la bu yéeg, am na doole te am na confiance. Ama Neex itam ku yàgg ci làmb la te yàqoogul. Waaw, tubarkal mooy itam mu ngi ci yoonam.
War naa mën a
Donte yàgg naa bëre waaye yàqoogul ndax am na kattan te am na encadrement. Ñaa it dafa nekk ci yoon. Te loolu la, làmb moom garab la, ca kaw la ñuy fekkante.
Ñang bu Ndaw moom waa fan la?
Géejawaay, Géejawaay, Géejawaay.
Kon Géejawaay ak Tëngéej lay doon.
Géejawaay ak Tëngéej lay doon. Xam nga bu ñu nee Ñang bu Ndaw xëy dafay dem ci Boy Niang. Dañuy jàpp ni moom Pikine la fekk baax. Mais moom Géejawaay la nekk. Te xale la boo xam ni tubarkalla am nañ ci moom yaakaar ndax bu jógee mbooloo mi dañuy jóg. Ñaa kii itam di Amaneex. Moom bu jógee fukki pënc ak ñaar yi dañuy jóg.
Waa dàngoog ñëpp jóg.
Waa dàngoor ñu jóg, waa yéen, waa ñëpp dañuy daal di jóg.
Macha Allah.
Tubarkalla kon seen daje ci arène nationale dina am solo lool. Dinañu ko topp ba xam ca fan la wan di mujjee ak gëtëm.
Xam naa ci dara de.
Yow mii.
Ku jum daanu.
Ah waaw, wax nga ko. Léegi yow ci kër gi fi maam Astu moom ku bu ñu ko bëggoon ñaani, ku nu koy ñaani?
Jaan te nga bàyyi jàmm.
Damay laajte doom.
Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Barthélémy Ngom.
Dal leen jàmm. Réew mi daanakay fépp ay métti. Sénégal mel ni lu taxaw, koom bi doxul, réew mi di dund déficit budgétaire, gisuñu ay investissement. Enquête di ko mandargal ne tous les signaux sont au rouge ak intérêt bor bi ngàlloo ci boppu Sénégal nga xamante ni dafa yokk ak doole. Sud Quotidien ak L'Observateur gis ne li xew jaaxal na lool kujje politique bi. L'opposition sonne la charge, la Sud Quotidien bind. Vox Populi daal di ko yeggalil ne Macky Sall ak ñi koy jàppal tànk day li ñuy sàkku ci Diomaye ak Ousmane Sonko mooy ay explication ci boru Sénégal. Daanaka autorité yu bees yi dañu nekk di wër rek di lebi xaalis. Dem nañu fu ne lu ëpp 10 000 milliards ci bor. Tax nag Tribune gis ne bor bi lu muy diis diis day, sénégalais yi, maanaam góorgóorlu gi rawatina, santiruñu ko benn yoon ndax réew mi ni mu méttee. L'Observateur ne li leer daal mooy ci 2 at dong li autorité yi bees yi leb ëpp na 10 000 milliards ci sunu koppar. Waa APR gis ne Diomaye ak Sonko li ñu leb ci 2 at moo ëpp fuuf la Macky Sall leboon ci 5 at. Lii bokk na ci li tax Thierno Alassane Sall ak waa FDR di sàkku ay laaj ci ñi yore réew mi. Le Quotidien ba tey ci mbir moomu aju ci loi de finances rectificative 2025, mu gis ne la ñu doon séntu, maanaam ay prévision, dafa wàññeeku. Tribune jëlaat daal di jox kàddu Ardo Ñing mi nga xamante ni activiste la. Moom nee na recette pétrole bi daal la xamul fu ñu dugg, ndaxte Sénégal mënul ne am na pétrole ba pare ñu bëgg a dee dëkkee lebi koppar. Thierno Alassane Sall ne ko nag bu doon sax dañuy leb ngir xeex ndóol wala boog di xeex ñàkkum xëy mi fi ci Sénégal mu tane, waaye dara du sax ay infrastructure yi ñu gis Sénégal. Ba tey ci wàllu woowu, Walf Quotidien gis ne ci internet bi daal am na ay ministre ak i directeurs généraux yoo xamante ni ñu ngi leen di bëgg a rey, di leen di ŋàññi fu ne ndax ne liggéeyuñu wala boog li ñu leen dénk attanuñu ko, mënuñu ko doxal. Loolaa tax ñu teg leen choc ci internet bi. Ñu doxal dem ba an fekki Le Soleil. Ba tey ci loi de finances rectificative 2025, yéenekaay bi dafa gis ne état bi fas na yéene génne lu ëpp 500 milliards ci sunu koppar pour fay lenn ci bor li mu amel waa secteur privé, rawatina ci lu jëm ci wàllu BTP, wàllu énergie ak yenn ci ay fournisseurs. Beneen ab yéenekaay di Réew mi Quotidien mi xëy tey dellu si ci Conseil supérieur de la magistrature gawoon démb. Sama naataango la mu ca gis moo di Joomaay dafa chamboulé lépp. Firnde li ca pôle judiciaire financier laas gis ne ñu bees la ñu fa yóbbu. Vox Populi tontu ko ne chamboulement total kay moo fa am, te nag yemul rek ci pôle judiciaire financier, Cour suprême it ca la. Tribune gis ne am na ay juge d'instruction yu ñu remplacé, waaye procureur yi moom Joomaay laalu leen benn yoon. Li xew démb tax nag sama naataango sampap laaj. Li mu bëgg a xam mooy kañ la ñuy réformer Conseil supérieur de la magistrature. Bassirou Diomaye Faye mi ne woon dana génn ci Conseil supérieur de la magistrature, La Tribune di ko fàttali ne dafa mel ni diggé boobu waxatu ci dara. Ñi wax ci kàddu yi Cheikh Bara Dolly Mbacké baaxee waa Source A niki tey jii ci suba, mbirum suukaru koor gi ñu jox ay député ci Assemblée nationale, wotoy député yi jur coow ci jamono ji, ak ministre yeeg directeur généraux yi Cheikh Bara gis ne dañu leen war a limoger, maanaam dàq leen, ak yeneeni ponk. Cheikh Bara waxtaan gu yaatu la seq ak samay naataango yu Source A. Yéene kaayu groupe Futurs Médias bi dafa dellusiwaat rek ci mbiru professeur Daouda Ndiaye mi ñu yóbbu ci yoon di ko toppee abus de confiance. Mbirum koppar la ñeel benn projet ñu joxoon ko xaalis bi te deful la ko ca war. Fàttali ne projet bi diggante 2019 jàpp 2020 la waroon a am, jëm ci wàllum santé, waaye boobaak léegi gisuñu dara te Daouda Ndiaye delloowul xaalis bi. Moom professeur nag, ba mu taxawee ci kanamu àttekat bi, wax na ko ay dëggam, wax lépp li xew ci mbir mi, wëlbatiku nag ñëw fii ci L'Observateur expliquer leen de A à Z li xew dëggantaan. Yendook jàmm.
Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Mbokk yi, kon ñu yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Te nag li ñuy waxtaanee jëm ci wàllum paluk kii war a jiite fédération Sénégal bu football, mu ñu war ko amal 2 fan ci weeru août. Léegi nag xam nañu ñi ci war a jongante toll nañ ci juróom. Ngir waxtaan lu ñu mel nag, daañu ci ànd ak Arona Deme, di premier vice président ANPS, Association nationale de la presse sportive, di mbootaay gëmb taskatu xibaar yëngu ci wàllum tàggat yaram. Arona, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, Ndiogou.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan bi ak Lamine Ndour, di taskatu xibaar, di yëngu ci wàllum tàggat yaram, nekk ca Walf Quotidien. Lamine, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, Ndiogou.
Jërëjëf. Dañuy tàmbaleeg Arona. Arona, léegi leer na, juróomi nit ñoo samp seen dënd ngir jiite fédération bu football ci bésu woote bi la war a am 2 août bi ñu dëgmal, muy nag maître Augustin Senghor, Moustapha Camara, Abdoulaye Fall, Aliou Goloko ak tamit Madi Touré. Ci juróom yooyu, kan nga gis ne moo gën a mën a placé, wala bu ñu doon wax favori, moo nekk favori bi pour jël ndam li ci jongante bi?
Waaw, dama jàpp ni que mënuñu wax ci lu jëm ci favori parce que carte gi dafa xaw a jaxasoo bu baax ci diggante tey football ni mu demee. Mën nañ nax nag que am ci ñoo xam ne ñoo war a peut-être ñoom lañu gis ne ñoom ñoo gën a am daal chance su jàll, parce que boo jëlee ku ci mel ni tey Augustin Senghor, muy président sortant, amoon jiite fédération bi depuis 2009, mën nañu jàpp ne que mën na am bu demee ci élection ni mu gagné woon 2021 am lu mu ci am, parce que boo nekkee président sortant, nekkaat candidat, mooy ne que am nga foo jàpp fu dëgër, am nga bilan boo mën présenté, te moom côté bilan moom am na ko. Leen ñeneen ñi mooy kii di mel ni Abdoulaye Fall, bokkoon ci camp wu kii di Augustin, bokkoon ci manko biñ doon wax, tey ànd ak ñoom Cheikh Seck, ñoom Elimane Lam, ñoom it Ablaye Sow, bëgg a jaakaarloo ak moom. Am ñu bëri nag ñuy beddeeku peut-être ànd ak ñoom, parce que boo jëfee Ablaye Fall, 4 at yi ñu mujj ñu génn yëpp te doon liggéey pour préparer lii ci ligue yi, moo ngi doon parrainer ay ligue yu bëri, seen ay final ak yooyu. Def na ci daal jéego yu bëri pour préparer wu ci 4 at yi ñu génn. Kii di Madi Touré am na lu mu amoon parce que élection yi passé am moo jëloon deuxième ginnaaw Augustin, te bi mooy ñetteelu yoon muy nekk candidat. 2017 nekkoon na ko, 2021 Augustin gagné ko, ñoom ñaar ñoo nekkoon candidat. Ñoom ñett daal dama yaakaar ni que si ñoom la carte gi nar a xëccoo bi, foofu la gën a nar a taree, ñoom ñett la. Ñële du ma leen jox zéro chance, mais chance yu ñu am bëriwul parce que dama yaakaar ne dañoo yéex a jóg. Ñi ngeen di xëccool, kenn kii moo fi nekkoon di jiite, ñeneen ñi ku ci mel ni Madi bi mooy ñetteelam ni ma ko waxee, muy donc am na 8 at muy préparé wu. Kii di Elim Ablaye Fall du 4 at muy préparé wu. Gologo muy suñu naataango journaliste, léegi la dugg ci coow li mais day dem, donc dama yaakaar ne dafa xaw a yéex a jóg. Kii di aussi maître Moustapha Camara, li mu annoncé candidature bi léegi léegi mën 2 weer, mais loolu aussi du teelu te jóg te soutien yi ñun ñi dañuy fàtte parfois que coow li bari, ñuy wax diw war na mën nekk candidat, diw war na gagné, mais lenn la ñuy fàtte mooy ne club yi ñooy voté. Te Sénégal dafa am système électoral bu xaw a doy waar, mooy ne que ñëpp am seen kàddu. Jour élection bu jotee, ñu commencé 9 heures wala 10 heures, mën nañ toog ba 2 heures, 3 heures du matin ñuy voté. Club yi am ci football bi yëpp, ku ci compétir am nga droit voté.
Léegi lu jëm ci maître Augustin Senghor, yaa ngi koy wax sànq, moom président sortant depuis 2009 muy jiite fédération bi. Ñu bëri sax doon xalaat ne xëy na bi yoon du bokk, waaye mujj naa bokk. Est-ce que ni ko nañ di xalaatee du nekk la candidature de trop, maanaam bi yoon dafay ëpp pour moom mu wéy di jiite fédération bi?
Waaw, ay gis-gis la rek, parce que boo xoolee dara ci test yi terewul football bu ci FIFA muy fii ci fédération football amul limitation de mandat, maanaam mandat elliptique la ñu am. Yow saa yoo toogee rek, bu la neexee continuer di laajte di nekk président. Mais nag effectivement am nañu koy wax te ñi ko jàppale woon tey dañoo xaw a ñenn ñi ci bëri beddeeku nañu, àndatuñu ak moom. Gis nañ ñi nekkoon ci comité exécutif, ñi mel ne ay Cheikh Seck di vice président, ma Ablaye Sow nekkoon vice président ci moom. Ñu bëri ñu àndoon ak moom bàyyi nañ ko dem ànd ak Ablaye Fall, ñeneen ñi dem feneen. Loolu mën na wàññi dooleem ci wàllum élection bi, parce que bi muy gagné 2021, li ñuy dajaloo woon def manko moo taxoon mu mën a am li mu am yëpp, même bu dee moom moo nekkoon favori largement par rapport ak Madi Touré. Dama jàpp ne que élection wax nar a ubbeeku la nar a doon, Te mën nañu jàpp ne que du élection bu ñu nar a jouer au premier tour bu dee candidat yëpp maintenir nañu, parce que aussi il faut ñu xaar ba commission électorale bi génnee liste définitive, maanaam dossier wu ñëpp ñu xool saytu ko. Moo ndax effectivement retenir nañ candidat yëpp. Bu loolu amee, vote bi bu jotee bu boobaa.
Kon yow da ngay xalaat ne fokk ñu dem deuxième tour si sa njot daal, xalaat que ne.
Ah, bu ëppee ñaari candidat, gisuma ñu ci élire kenn premier tour. Donc ay alliance dina am fi deuxième tour, parce que bu nekkee minimum ñett ñeenti candidat ni mu demee wala juróom yi mu demee ni, kenn mënul gagner. Parce que xam nga li xaw a complexe mooy booy def élection ci président fédération football, il faut nga am deux tiers u électeurs, du majorité absolue, deux tiers la ñuy élire. Maanaam bu dee 300 ñooy voté, 200 yi war nga ko am pour jàll. Donc bu candidat yi bare, voix yi dispersé, gisuñu kenn di mën a jàll premier tour.
Arona, ñeen ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi. Laata loolu dañuy ànd ak seen beneen naataango di Lamine Ndour. Lamine, yow naka nga gisee jongante bi jëm ci ñi war a xëccu pour jiite fédération football? Ba njàngat nga ci def?
Waaw, man jàngat bu ma si am mooy gis naa ne élection bi mooy doon élection bu gën a ouverte depuis bu Augustin nekkee à la tête de la fédération en 2009, parce que tout simplement Augustin, gis nañ ne élection yi mu jàll yëpp dafa amoon benn coalition bu doon porter sa candidature. Et aujourd'hui ñu gis ne kan coalition boobu doon porter candidature am tey dafa am ay fissures, maanaam c'est plus fidèle lieutenant yoo xam ne ñu ngi woon ci manko bi dañu génn créer ñoom seen collectif, à savoir Cheikh Seck, Elimane Lam ak Abdoulaye Fall. Et loolu noonu day wàññi doole Augustin, émiettement de voix lay doon, parce que tout simplement ñoom ensemble, ils étaient toujours ensemble, aujourd'hui ils partent séparés. Et lu ko waral tamit.
Même ñooñu sax bu ñu bokkatul ak moom, l'essentiel c'est les clubs. Bu fekkee ne club yi ñoom au niveau régional yeeg yooyu noonu ñu ngi koy wóolu ba léegi, loolu tamit mun na baax ci moom, nekk poñ ci moom.
Waaw, mun na baax ci moom, mais bu ñu fàtte ne dañuy wax l'union fait la force, loolu lañ doon wax. Te Manko a toujours prôné l'union. Et Abdoulaye Fall, comme ni ko Arouna Dem waxee, Abdoulaye Fall a commencé à tisser sa toile depuis très longtemps, depuis pratiquement 2 ans ou 3 ans. Toutes les finales de ligue régionale ont été parrainées par Abdoulaye Fall. Loolu noonu moom commencé woon na xam fu mu jëm. Et bu ñu fàtte ne tamit Madi Touré est candidat. Te Madi Touré am na club yoo xam ne également gëm nañ ko, wóolu nañ ko par rapport au modèle boo xam ne réussir na ko avec Génération Foot, te ñu bëri jàpp nañ ne war na mun a doxal footballu Sénégal. Loolu beneen cas la. Mais Augustin, lii yëpp moo ko andil boppam, loolu laa mun a wax, parce que Augustin a toujours maintenu le flou depuis presque 6 mois, 7 mois. Personne ne savait si Augustin allait être candidat ou pas. Mais lu ko waral, man comprendre naa ko, parce que tout simplement Augustin dafa am lu mu doon yóotu.
Lu mu doon yóotu dugg commission FIFA.
mooy Voilà, dugg conseil FIFA pour l'Afrique. Mais malheureusement, comme jàllul woon ci loolu, parce que boo xoolee sax Augustin, saa yoo ko posé woon question bi, da leen ne mars lay prononcé wu, parce que mars c'était le mois où a été prévu l'élection des conseils FIFA. Bu mu jàllulee ba tey dafa maintenir le flou. Mais xam na ne il fallait moom bu nekkee ne dafa bëgg a accéder à certaines instances internationales, ñëw CAF en tant que président CAF wala dugg FIFA, il faut mu nekk un dirigeant du football de son pays. Looloo waral tey candidature Augustin. Mais du yomb, parce que tout simplement c'est plus fidèle lieutenant, comme ni ma ko waxee, ñoom dañu jël seen yoonu bopp. L'autre chose mooy, c'est vrai que à part Madi et la tendance Abdoulaye Fall, Elimane Lam, Cheikh Seck et l'autre côté Augustin Senghor, il y a d'autres candidats. Maître Moustapha Camara Ak Aliou Goloko.
ak Aliou Goloko.
Aliou, nu ko Arona waxee, Aliou s'est lancé un peu tard dans la course. Maître Moustapha Camara, bu ñu fàtte ne depuis 3 mois également mi ngi jaabante Sénégal, France pour tisser un peu sa toile. Mi ngi def ay tournées, gis na ay club, mu ngi waxtaan ak ñoom. Mais mun nañu nekk un appoint par rapport aux candidats si, comme ni ko Arona waxee, au deuxième tour, ils peuvent être un appoint par rapport à un candidat si on doit se retrouver avec deux candidats au deuxième tour.
Lamine, jërëjëf. Nañ ñëwaat ak yow. Laata la dañuy àndaat ak Arona Dem. Arona, tey jii am nañu yëkkati seen kàddu di wax ne jamono ji priorité bi du fal président fédération bu bees, mooy priorité mooy match yi ñuy dëgmal di match Coupe du monde yi yeeg qualification moo gën a nekk priorité, et que li gënoon mooy Du daal di reporter élection bi ba génn ci jongante yooyu Sénégal qualifié ba noppi. Bokk na sax si ñi défendre thèse boobu, Mamadou Koumé nekkoon président ANPS, moom loolu la gis, mu ne union dañu war a am autour de l'équipe nationale et que élection yi ñu reporté ko. Est-ce que ànd nga ci xalaat bu ni mel?
Lenn rek moo tax ma ne la ànduma ci, mooy dañoo yéex a wax loolu, dañoo tardé, dañoo yéex a jóg. Dama yaakaar ne avant ñuy def assemblée ordinaire bi amoon ci réew weer ci ginnaaw boobu, ñu ko waxoon assemblée générale boobu décidé bañ a def AG 2 août bi, mënoon nañ leen dégg. Mais boo demee ba processus électoral ñu lancé ko, ñu joxe calendrier électoral, ligue yi commencé regul, di district yu bëri renouvelé nañ leen, ligue de football yi ñu élire seen ay président, commencé processus bi, ñu ne ci 29 ci 6 juillet bi lay jeex, ñu décidé date élection présidence fédération, installé comité électoral, ñu commencé liggéey ba candidat yi ñu commencé organiser ay vote, nit ñi ñu leen di élire. Mënatoo dellu ginnaaw parce que processus lancé nañ ko, mënuñu commencé bay dem di voter, di désigner ay nit.
Mais gars yi bu ñu amee consensus seen biir, waxtaan bu jubóo ne ah ñun ñëpp d'accord nañ ci loolu, kenn mënu ci dara.
Mënuñu ci am consensus parce que candidat yi nga gis fi yëpp, xam naa tey Madi Touré du nangu consensus boobu. Xam naa ne peut-être maître Moustapha Camara du nangu consensus boobu parce que du loo xam ne dafa mën am incidence ci li Sénégal di def mois de septembre. Fédération dafa am administration, am ñu fay liggéey. Bu dee ñi ñu fa teg attanuñu organiser ay match équipe nationale, mooy ne amuñu foofu place, parce que responsable fédération yi dañuy accompagner rek souvent, mais travail technique bi du ñoom ñoo koy def. Mais nag te am nañ ci taxawaay bu am solo bu dëgër. Tey bu dee loolu rek moo tax a jóg match, système bu huilé la Sénégal am ci organiser ay match, loolu mënul am incidence ci man li ma jàpp. Maintenant leneen mën buñ ko teeloon wax, man dama li ma jàpp mooy buñ jógoon 2 weer ci ginnaaw, mais attention, parce que xamoon nañ ne que depuis novembre ba léegi xam nañ Sénégal day football septembre ak Soudan, Congo.
ak
Xam nañu 2 août fédération tasale dirigeant yi boobu bi ñu def assemblée générale ordinaire d'information, nee leen situation bi lii la, loo leen ci xalaat, est-ce que dañoo reporter wala ñu bañ a reporter? Boobu munoon nañ ci wax, mais munoo toog ba processus électoral bi dem ba toll fii mu toll tey bëgg a dellu ginnaaw. Je pense que c'est déjà trop tard. Nañ dem élection, ku gagné liggéey, jóg sëgg rapidement, nekkaat ci liggéey, parce que 2 août lañu, septembre la ñuy joué, am na un mois. Administration fédérale bi war na mën organiser ci un mois pour quand même permettre équipe nationale, parce que volet sportif bi entraîneur bi la ñu mu àndal. Yaakaaruma président bu bees dina ñëw tey mais entraîneur bi na fi jógee dama koy dàq. Ñi mën gis ñu nekk candidat yëpp, amu ci kenn ku nar a remettre en cause attelage technique ku équipe nationale yi. Donc loolu mënul am.
Justement, yaa ngi wax ne le 2 août di am président bu bees, le mois de septembre le match bi contre Soudan. Léegi président bu bees boobu les mën a xaar ci moom, lan moo nar a nekk liggéey bi nga xam te ne moom lañ koy xaaree ci football bi?
Man dama jàpp ne li mu war a def mooy liggéeyal football local bi ñu gën a am doole, surtout football professionnel, parce que dañuy wax professionnel yi fii Sénégal, mais li ñu gis amul benn professionnel yi. Mais benn priorité la yam bu toogee, bu mu nekk Augustin, mu nekk keneen ku ko remplacer. Priorité numéro un bi mooy gérer match septembre yi ba ñu qualifier coupe du monde ba pare septembre, octobre. Bu ñu paree loolu, war na mën sur le moyen terme, li ñu naan ci diir bu gàtt, taxawaat xoolaat ni ñuy tëggee suñu football local bi, nan lay amee moyen ñu football ci championnat amateur bi am moyen, parce que club yëpp sonn nañ tey. Club professionnel yu bëri dañuy wax fii rek professionnel, mais benn professionnel yi amuñu fi. Gis nañu fi cas yi mort subite yi am ci stade, ñu naan club yi amuñu défibrillateur, amuñu ambulance. Bu ñuy organiser match am mënuñu looy ambulance 60 wala 100 millions, ambulance médicale teg ci stade. Yooyu fédération war na ci taxaw ba ñu teg ay règles yoo xam ne dina tax ëllëg club yi am doole, am xaalis pour mën a dox ni ñu war a doxee, war a mën a fay seen joueurs yi salaire yu baax. Suñu joueurs yaa ngi nii di dem tey di football yi Bénin, di football yi Rwanda, di dem di football yi Congo. Ñooñu lu ñu ëppale di dem Tanzanie, wala bu ñu doon dem Europe wala Amérique, Afrique du Nord, mën nañ comprendre, mais léegi ci pays sous région ca la ñuy dem, même Mauritanie bii la suñu joueurs yi dem di football, mais bàyyi Sénégal parce que championnat bi doxul. Professionnel bi la ñuy wax, ñoo ngi football nag muy dox, niveau bi di xaw a jóg, mais nag sur le plan humain, ñi koy football gisuñu ci seen bopp. Club yi bëri ngi fi tey, boo demee laaj ci xool yi ak salaire fayuñu ko, ay prime de match la ñuy fay. Am na club amateur yoo xam ne dañuy football, ay prime 2000 francs la ñuy joxe, motul sax 1000 par match. Loolu day du luy développer football. Ku ci bëgg Sénégal tey, koo gis muy football, li mu bëgg mooy génn réew mi dem yoonam, parce que mënoo dundee football bi fii ci réew mi, te ay magum jëmm lañ war a am lu ñu yore seeni njaboot. Donc mënul continuer noonu. Il faut que fédération bu bees bi installé wala président buy toogaat Ñu xoolaat côté boobu.
Jërëjëf.
Développer football sénégalais bi en dehors li ñuy def ci sélection nationale.
Jërëjëf Arona Deme, ñu lay sant lay gërëm. Daaneel ak Lamine Ndour. Lamine, ci wàllum perspective yi, ki nga xam te ne mooy ñëw nar a jiite fédération bi, lan moo nar a nekk pour yow priorité, urgence yi nga xam te ne moom la war a jëmmal, doxal ko ci pour football bi?
Waaw, je pense que Arona wax na ko, parce que ñun dañu jàpp ne, man dama jàpp ne bokk suñu fédération bi, politique am yu gën a rëy ci sélection A yi la ak sélection nationale yi. Mais dama gëm ne tey bu ñu bëggee am un football qui est performant, il faut que ñu dooleel nos clubs locaux, parce que boo dooleelee clubs locaux yi, clubs locaux yi ñoom dinañu mun a am des centres de formation ou bien des petites catégories yoo xam ne tey mën nañu def le travail à la base comme ñoom mënuñu ko def. Et comme délégataire de pouvoir, loolu il faut que ñu gën ci taxaw, parce que boo xoolee, wax naa ko sànq ci version française bi, entre 2018 et 2023, on a amassé énormément de milliards. Gagné nañ fi, dem nañ fi ñaari yoon Coupe du monde, gagné nañ fi tous les trophées en jeu en CAN, gagné nañ fi, egg dem nañ fi finale, perdre ko. Wante xaalis boobu yëpp ñun dañ ko sentirul ci football local bi, alors que c'était un bon
Maanaam tabax ay infrastructure ak yooyu noonu nga xam te ne dañuy sentir ne xaalis baa ngi fii, fii la dugg.
Même infrastructure, oui, mais même bu nekkee ne ñoom du sax seen prérogative tabax ay infrastructure, parce que c'est du ressort de l'État, wante war nañu mun a dooleel bu baax a baax a baax a baax football local. Au-delà de football local bi, je parle également du football féminin, parce que tout simplement football féminin bi ak gis nañ ne Sénégal bi ngi commencé di def ay jéego au plan féminin. La preuve, on est maintenant neuvième au classement africain. Kan moo ko xalaatoon il y a 10 ans? Personne. Et dañu gis ne tamit ci football féminin bi dafa am ay clubs yoo xam ne c'est détenu par de richissimes financiers comme Bambey, Aigle de Médina, Jog ak Dakar Sacré-Cœur. Ñooñu tey ñoo yore football féminin Sénégal, ñoom ñooy jël coupe yi, ñoom ñooy gagner championnat bi. Et derrière, où sont les autres clubs? Il y a même des clubs qui disparaissent de la carte du football féminin, comme Médiour de Rufisque. Donc yooyu tamit dañ ko war a xalaataat texte yooyu, parce que dans le football féminin, yow Ndiogou, mun nga dem ci club bu Arona Dem, jël joueuse am te doo ko fay dërëm, parce que amul transfert, amul montant boo war a débourser, te loolu day affaiblir les autres clubs. Ñu xalaat ci texte yooyu. Loolu chantier la. L'autre chantier également mooy les ligues régionales. Il faut que ñu dooleel Fédération sénégalaise de football, direction technique nationale, il faut que ñu dooleel ko, jox ko les moyens adéquats pour direction technique boobu tamit mën na développer ce qu'on appelle les directions techniques régionales, parce que direction technique régionale yi dafa war a doon relais à la direction technique nationale bu mag bi. Or dans les directions techniques régionales, il y a absolument rien du tout, ba amaana sax amuñu chaise bu ñu toog.
Léegi boobu ba léegi li ñu daan dégg mooy manko wuti ndam ni moo nekkoon sa slogan fédération ak ñi ci nekk. Tey jii daanaka tasaaroo am na. Est-ce que benno boobu mën na amaat, manko boobu mën na amaat, ñu génn ci élection yi, wala sax laataa ñu dem élection gars yi juboo, am consensus seen biir, wala bu ñu ci génnee ñu juboo, àndandoo liggéey? Est-ce que am nga si yaakaar?
Waa, am mën na nekk, parce que dañu nekk ci dëkk boo xam ne faut jamais dire non. Mën nga gis koo xam ne day clignoter gauche, après romb droite. Donc man tey bu tey Augustin ak le Manko ak l'autre collectif, maanaam ñoom Abdoulaye Fall, Cheikh Seck, Elimane Lam et Abdoulaye Sow qui est derrière eux, tey bu ñu ñëwee retrouver waat autour d'une table pour delloo Manko bi, man du ma bert. Wante bu ñu delloo bay dellu ci autour d'une table bay delloo Manko bi, ci yan anam lañ koy defee? Forcément y aura des propositions. Et propositions yooyu, lu ma ciy bañ après mu doon partage du gâteau, parce que tout simplement bu ñu dellusee ba trouver consensus, ku nekk tey Njóogu di nga ma ne: "Ah, bu ma dellusee ba gagné, man lii laa bëgg nga jox ma." Te loolu noonu day mel ni en fait tu auras les mains liées. Mun na nekk ay postes yoo xam ne c'est des postes qui sont hyper influents dans l'appareil fédéral, et loolu tamit duñ la mën a du la mën a permettre yow noo bëgg a doxalee ak loo vision boo bëgg a am nga doxalee ko noonu fédération, parce que toujours y aura des postes de contradiction yoo xam ne tey ñoo lay gunge, parce que ñoo dellu si dooleel la pour nga mën a gagner présidence fédération boobu noonu.
Jërëjëf Lamine, ñi lay sant lay gërëm. Mu nekkoon Lamine Ndour di journaliste sportif nekk ca Walf Quotidien. Dellu tamit di gërëmaat Arona Deme di premier vice président ANPS, di Association nationale de la presse sportive. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis na woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Kaderlo Abdou Khad ci machine bi, production Abdou Thiam ak Aliou Ba, chef d'édition Mama Kane ak Awa Mbaye. Ci kanam tuuti yëgle ak tàgge yi ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñi yendoog jàmm.
Quincaillerie Abdou Alima Diop, ñu ko naan AAD, benn showroom ca cité Kër Damel, benn showroom ca Parcelles Assainies unité 26, benn showroom ca.